Mais dama bëgg laaj benn affaire Sa Thiès, parce que dama gis ni sànq da nga ma décortiquer Reug Reug ay qualité am, da nga ma ne bu la dóorul naax mënulaa daan. Mais tey Reug Reug lan mooy point fort am à part naax?
Leen da naa la ko wax. Bërëm yooyu moom. Wallahi légime daanu Sa Thiès. Ma gàttalal la ko ba muy bërëg Jaron. Ba Jaron jàppee ngemb bi bur woon arbitre bi. Yërëmoon naa ko jour boobu trop.
Bu ñu jàppee ngembam du bëree.
Dama ne la. Ba ne Jaron ba mu jàppee ngembam. Bur woon arbitre bi. Yërëm naa ko jour boobu trop.
Ok, dégg naa
Du ma fi toog nag naan lii la mën ak lee la mëne. Man lu mu mëne moom. Sama doom bi nga xamante ne bëgguma sax mu nekk mbër ndax moom jour la. Xam na ko. Bërëm bëriwut de. Bëri na wax trop waaye sonalu ma de.
Ba pare mu ub ci làmb simple quoi, te bëriwul.
Waaw, gis nga kaay ma la benn affaire. Dañoo toogoon fi benn jamono ñu ne Papi Général.
Dëgg la.
Fàtte nañ ko.
Waaw.
Ñu ne Mamour Ndiaye. Li mu def ci làmb yëpp fàtte nañ ko.
Assurance.
Pakala ñu ne fàtte nañ ko. Auguste bu Mbour ñu ne fàtte nañ ko. Ay Boy Faye fàtte nañ ko. Ah, Franc mi ngi nii di compétir.
Dëgg la.
Sénégal ngay gis tey ci ñun suñu lit ku xamante ni tey Papa Sow tey boo doon calculer tey ci palmarèsam. Pour le grand heure bi la waroon nekk.
Dëgg la.
Fii da ngay bëri trois combats, deux combats nekk au sommet.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que coowu làmb moo la koy may.
Ok.
Man maa ngi taxaw déjà ma ne tey damaa bëgg a dugg poule de grand, am ñoo xamante ne nee ñu waruma dugg poule de grand. D'accord, tey boo ñaa man damaa bëri moom mu daan ma. La dëgër moo ko may sens. Ba mu demee dafa échec. Dafa gën a yéeg.
Dëgg la.
Mu échegaat. Gën naa yéeg. Man lan moo tax man warumaa dugg poule de grand?
Non, foofu dinañ fa ñëwaat tuuti, mais dama bëgg ñu kale li nga gis ci Reug Reug ci côté technique, style de combat. Noonu laa bëgg nga jàngatal ma dooleem, parce que nee nga ma yaa ngi gis lu muy entraîner, te Reug Reug dafa mel ni mbër bu complet la, kaw geeg suuf see maase, te lu jafe la ci mbër. Dafa mel ni ëpp ko gën ko baax le forme yombul de.
Kakatar la.
Di kàkkatar yow tamit nag.
Dafa yéex. Parce que xam nga la moo tax gudd rëy yomb na yàlla.
Maanaam
Man dama ne dem, damaa dem France. Ba ma demee di waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy kooku, lenn ay liggéeyam mooy may analyser sa jëmm. Sa quarante daal moom booy ñëw moo ko intéressé. Boobu defe naa Neymar boobu ñu ngi koy doog a jënd.
Paris.
Paris. Premier match bi maa ngi woon foofu sa maa ngi woon foofu. Boobu maa ngi am 137 kilos. Barke Alxuraan. Ba ma demee waa ji dafa ñëw mënuma yow ñaata nga am? An sa 40 sax la ma mujjee laaj. Ma ne ko mi ngi nii. Ba ma ko joxee mu dugg mënuma da nga am combat? Ma ne ko déedéet. Mënuma boo amul combat normalement 115 kilos nga war a denc sa bay sa yaram. Bo sama xel ma ne kii daf maa yëpp. Sama xel de ma ne kii daf maa yëpp. Mais ba ma waxee li tax loolu di am dama ko nangu. Parce que dafa na ma yaram jëmm la buy dund. Soo ko tegee coono bu fii ak 10 ans da ngay gaaw sax màgget. Yenn yi kenn du ko sëf. Soo amee combat nga natt ko ci sa adversaire. Bës ngand yomb na de.
Kon
gars yi dem États-Unis nii di ngand nii di ñëw di toog nii. Barki leeru alxuraan laa lay waatal. Su ma demoon su ma ñëwee da nga naan wàññil poids waaye du nekk ñit ko.
Kon na nga bëgg am moom dafa am peut-être yu muy jëfandikoo quoi.
Non, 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 damaa bëgg ñu waxtaan parce que gis nga Europe, jël fi poids yomb na. Du poids de, du ay piqûre, du ay dara. Reug Reug yaramam baax na. Yaa may dégg? Yaramam baax na, mun na maintenir doole.
Mais waaw war na gën
dama ne man dama la xam ne ma ci biir wax parce que man musuma dem Europe di préparer sama combat. Ñoom dañoo demati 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 demati. Loolu moo leen gën a may maas. Mais dama ne la bu ñu toogoon fii ma toog di liggéey.
Comme samay nawle kon caas nañu bu yàgg.
Mais lan moo gën? Dem moo gën wala gën?
Parce que man fi may liggéey, dañ maa doy. Te xam naa li ma bëgg dinaa ko am.
Ok.
Du la teree tukki. Man benn man samay morom maa ci njëkk a tukki ñëpp. Maa ci njëkk a tukki ñëpp. Kon man gënuñu maa xam wàllu tukki. Su ma neexoon mun naa am benn combat boo xam ne waa ji maa ko ëpp sa yaram, ma dem Europe. Mais su may dem Europe dama koy maintenir sama adversaire. Parce que loolu moo may dimbali.
Reug Reug mi bëri guy gi, gis nga ko Reug Reug poids am boobu, est-ce que poids bi bu baax la? Parce que gis naa ko benn instant mu simeeku jekk lool daw benn 100 mètres, mais 100 mètres boobu yow mi ko xool am nga loo jàng ci moom.
Waaw, damaa ree rek, damaa ree rek. Parce que jëloon na poids. Jëloon na poids.
Est-ce que dégg la keroog lu mu wax?
Jëloon na poids.
Dem na
Parce que ñoom dañoo jàppoon ne guy gi dafa jël yenn maas yi. Ba benn instant ñoom dañoo yaakaar ne guy gi moo jëloon yenn maas yi. Mais xam nga combat bi lu tax mënoo ko dégg? Parce que combat bi àggul. Ki ñu bëgg a caxabal dafa daanu. Parce que dafa am blessure. Mais xam nga Sénégal moom boo amee blessure nga bëre waale ko mën nga daan. Parce que man nag dama dem bay bëri Siteu. Ci jeudi bi laa defoon soog. Ba sama baaraam bi dam ak sama faar bi. Moonte ci laa bëree. Te man Siteu bu ma daanoon, su ma ko waxee ni du ma gëm.
Ok.
Mais man bu doon may guy gi, wala man dafa doon déglu, du bëri ci jour boobu.
Ok.
Mais nag combat bi dafa yàgg, dafa métti. Situation da ko dal. Ba pare ku yor famille, am ñu la yaakaar, am na loo xamante ne da nga koy tere débranché.
Ba pare waa ji nekk ci àll bi di la gëlëm loo rek, di la gëlëmal rek.
Ban àll bii nii?
Waaw, waa ji nekk ci àll bi di ko gëlëmal quoi. Wax la waa ji doon def.
Lamb neex na.
Loolu la waa ji doon def. Loolu yaa ko wax sànq de.
Lamb neex na.
Mais Sa Thiès, honnêtement, Bu waxu gëm sa bopp, xam naa ne ko gëm sa bopp nga.
Waaw.
Mais lan ngay sóor sa digganteeg Reug Reug? Lan nga ci sóor lu ndaw rek looy sóoraale ci moom, looy bàyyee xel ci moom?
Ak sama bakkanu bopp amul lu may sóor ci moom.
Nga ni?
Sama bakkan gi kenn gënu ma ko bëgg.
Du doole.
Du xel bi.
Du xel,
du bëre, du maas, du doole, du xam-xam.
Lu mu wax Moustapha Gueye Sa Thiès nee na ko Sa Thiès lu nekk fii nekkul foofu.
Du mbokk.
Sa Thiès maa ko mën fuuf.
Dégg naa ko baax. Dégg naa ko baax. Mais dama ne la, ay waxi mbokk ak yëpp maa ngi ko ciy dégg. Na ko man samay mbokk yaatu nañ trop te dañoo bëri te dañoo tas. Na ko bii bëree na yaakaar ci Yàlla moo gën. Ndax man Yàlla laa yaakaar. Man bañ naa ko ba su may toog ci sëriñ na ko jàpp du ko dégg. Bu ma dara jàpp rek laay wax. Bës ñoom sëriñ si dañ ko fonk.
Dégg naa la. Dégg naa la.
Sëriñ si fonk nañ ko trop. Waaye na ko sëriñ gi ñu fonk nag gën gi ñu fonk gannaaw Yàlla ak yonent bi suñu waajur la. Ak kilifa diine yi nga xamante ni Yàllaa leen fi bàyyi. La ca des nag mooy dañ koy sabab suñu mbokk. Parce que tamit nit ku nekk say mbokk nga am. Mais na ko daal wax ji yëpp jaru ko. Yàlla baax na, dara yàggul. Lu taw xam daa yàggul.
Yàlla baax. Promoteur bi ci déglu tey sama waxtaan ak yow, sa yaram dina daw. Yaakaar naa loo ci fayoon damay ragal nga doubler ko. Parce que làmb la boo xamante ne àdduna bu tukki la. Amateurs yi ñoom ñëpp d'accord nañu à l'unanimité ni que làmb ji la ñëpp di xaar, làmb ji la ñëpp di.